Hannde mi annday ko hombo ni, si Allah jaɓi, habbi taw.
Ɓeyngu makko, mais jam alaa ton. Portable ma sona, tumbere jama, so décroché, o nani hito makko toon ni, "Allo, allo," kupa.
Ku la génnee ci yoon bu bon, yaakaaruma kooku dina dugg ci yoon bu bon. Li nga wax ni sa jabar, ah, man bett na ma torop. Te ku la fonk la. Duma ànd ak moom ba mu wax ma beneen góor ku dul yow.
Man wax naa ko kii kàlla dafa war a def, man moom mu woo ko, mu xam ne moom kàlla.
Est-ce que min mi waaway boolude jannde e dewgal?
Parfois portable dañ koy sànni, xale yi ñi koy jël di fo, di fo ak moom, di composé ay yeneen numéro yoo xam ne mooy loolu.
Mi anndaa numéro. Numéro ko nodda lan tun mi anndaa o.
Hay si mi yalti mi yehi ko juulirde, mi yi'i juɓɓe sukaaɓe ne sulu sulu noon no waɗa naata yalta.
Parce que monsieur Bari, jikku o woni lan hollude on, welanaali lan fus.
I.
Andi ɓe?
Yandi o debbo? Ko debbo koto Bari ni.
Mais mënuma la wax dara, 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 dara daal mënul wax.
Ak sa jëkkër.
Mais Madame Diallo, Madame Diallo sino faala, ko faalaaɗo janfaade lan. Awa mi anndaa fii.
Sa wi ɗo bac ma o, sa yehi, a waaway wallitaade moodi ma. Mais an ko heɗotoɗaa, hara hakkunde mon bonal nan.
Sa xarit bi bu ma ko takkee ma indi ko ba tey, man xamuma lu muy def ci lu ma neex. Mais sa xarit bi lu muy def, man bëggul boobu.
Sénégal tun yiyata tiggamo ɗo, an e makko yo wondi suudu woturu, yiya mo wata pano. Ata yimɓe ɓen ndaara.
A haali goonga.
Ko ɗum.
Ko an woni Monsieur Bari?
Ko min.
Ko debbo ma heƴiti pochette makko on ka marché quoi, ko ɗum mi addi ni.
Sama sago man dinaa waxtaan ak sama xarit bi parce que xam naa ne melul noonu nag. Man dama ko xam bu baax.
Mi waawata naɓude dewgal ngal e jannde nde. Mi accay jannde an nden jooni, maa mi fowto jannde.